Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Man ko taxawu Sénégal caaxaanatul. L'Observateur nañu coowlee bari rek ak wax ji, waaye ñoom la ñu nekk ñoo nga ca. Mu di àndandoo demadoo ci législatif yi 2017 yi, gañeendoo ko, am majorité bu rëy. Yéenekaay bi nañu lii wane ne coalition Manko Taxawu Sénégal caaxaanuñu moo di caution bi ñuy laaj ngeen mën a bokk ci législatif, di caution bu toll ci 10 million ak 5. Waa Manko joxe nañu ko, jébbal nañu ko service yu ministère de l'Intérieur ba Caisse des dépôts et consignation jox leen ab quittance. L'Obs tegal ñu ci ne coalition Manko bi bañ ca noppee dañoo taxawal ay commission en attendant ndajem conférence des leaders. Les Échos mel ne ku naan ñu coalition Manko Taxawu Sénégal seeni mbir mbaxalum xeer la rek, njëkk a suur taxut a njëkk a yàq. Li leen nar a yàqal moo di jubóoguñu ba léegi ci fan la ñu nar a jëlee tête de liste bu coalition bi. Ne Parti démocratique Sénégal nee nañu tête de liste bi ci ñoom la war a jugee, ne ñoo ëpp dayo ci opposition bi. Waa Initiative 2017 ne du ci dal. Gaa yi ànd Khalifa Sall nee nañu ki war a doon tête de liste Manko Taxawu Sénégal ci législatif yi ci ñoom la war a jugee. Ki waroon a bokk ci Manko Taxawu Sénégal jamono jiite defu ko, mu di Aïssata Tall Sall, mi ngi ci Direct Info. Yéenekaay bi xëyee ko gis ne moom Aïssata Tall Sall dafa trahir opposition bi, dem taxawul mbootaayu boppam. Mbootaay ga ñett ñoo ko tax a jóg. Bi ci njëkk, yéenekaay bi nañu moo di oser l'avenir, maanaam ñeme ko. Ñaareel ba moo di dugg ci gouvernement Macky Sall jaaree ko ci mouvement bi. Ñetteel ba moo di bu lépp sottee, moom soxna si di Aïssata Tall Sall mu transhumé dem fekki Macky Sall. Direct Info nañu Aïssata Tall Sall lii mooy ay pexem. Omar Gueye ak Omer Seck kañ la ñuy neexoo? Le Quotidien nañu du léegi, ndax Omar ak Omer ñoo ngi ci guerre bu rëy. Keroog dimanche ñi Omer Seck doxale mooy wane na ñoom ñaar ku leen bëgg a jubóole rek yaa ngi perte sa temps. Boubacar Albendoy moo woote woon ab meeting APR ca diwaanu Tëngéej ngir jubóole fa Omar Gueye ak Omer Seck. Waaye ba Omar Gueye jugee jël kàddu gi di wax, ca la Omer Seck ne ñokket jug demu yoonam, bett mboolem ku ne woon ci meeting ba. Ca la Omer Seck ne ñokket jug demu yoonam, bett mboolem ku ne woon ci meeting ba. Enquête ne kay gëstu ko, li mu ca gis moo di ñàkk kilifa ak it yar bi war militant ci parti bi. Loolee moo amul ci gaay yi APR yi. Moussa Diaw di gëstu ko ci wàllu politique nañu li am ci APR li ko indi moo di Macky Sall amul woon jotuk organiser parti bi. Professeur Ibou Sané nañu bu président Macky Sall jëlul ay matuwaayam wane ci fulla ak fayda gu mat sëkk, dana jur ak pëccëxoo gu rëy, te loolee su amee askan wi dañ leen di jëppi génn ci ñoom. Ginnaaw loolee ñu xooli maire bu Dakar di Khalifa Ababacar Sall ma ca kaso ba. Vox Populi nañu démb ba fa ay doomam demee doon ko seeti ci Rëbës, Khalifa Sall nangu leen woon a gis. Li tax moo di na mu nekkee la bëggul doom yi gis ko, moo tax doom yi ba ñu yegsee Khalifa Sall nangu loon gise ak ñoom. Ñi koy jàppal tànk moom Khalifa Sall, maanaam ay farandoom, Vox nañu li ñu bëgg moo di xeex bi bañ a yamati ci réew mi rek, dañu ko bëgg a yóbbu ba ca bitim réew, maanaam lawal xeex bi, internationalisé ko ba mu yegg bitim réew. Réew mi Quotidien moom xëy ca réewum Gambie, njiitu réew ma di Adama Barrow ak na muy doxalee moo waral journal bi gis ne ma ngay traqué Yaya Jammeh loolook looloon, ndax moom Yaya Jammeh mboolem lu mu amoon mu di teranga gelé nañu ko. Ñu ne déet ne waaye ay jege ñaale moom Yaya Jammeh ñu ngi leen di jàpp di leen teg loxo ca Gambie. Les Échos nañu Yaya Jammeh gelé nañu la mu am ne teranga ca Gambie, bokk na ci 131 kër, 50 compte bancaire ak 8, 10 entreprise ak ñeent ak lu ëpp 50 millions yi dollars. Kooruk ren gi L'Observateur wax nañu kañ la. Xibaar la bu ma nangoo ci ASPA, mu di Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie. Bi ñu defee seenub gëstu, xool biir ak biti, càmbar ko, li ñu gis moo di kooruk ren gi samedi 26 ci weeru mai ci lay tàmbali ci Sénégal.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee karo.